Man maa ngi tudd Nina Bass. Man ci staff bi laa bokk, mais Macky sama collègue bi ñoo yor wàllum Miss bi fii nii, ñu ñoo yor poste Miss bi fii. Candidat yi moom yomb nañoo waxal parce que entre ñun la rek, c'est juste pour rassurer leen rek, ñu mën a dal kaay ànd ak dal rek te xam ne lii foo kese la, compétition loo xam ne foo kese la quoi. Ñu rassurer leen, mun leen a yéegal ci podium bi, ñu def lu leen war te wàccaat. Surprise bi moom, yow wax nga moo bi sax, daanaka moo bi surprise la quoi. Ñun ñuy xaar première édition bi moo xam ne mu egg fu sori quoi. Ñu loolu la ñuy séntu ci Oscar bi, mu egg fu sori ba ñu egg final, ñu mën a ànd ak accompagner suñu groupe, accompagner suñu frère DJ Thomas. Daanaka moo nekk tête bi quoi. Ñun ay membre rek la ñu woon, mooy suñu DJ. Ñun waa groupe staff bi rek lañu.
Bonsoir, je me nomme Abi Viviane Mendy, ci staff DJ Thomas laa bokk. Miss, critères yi mu mën a am pour représenter Miss bëri na, ndax Miss déjà da nga war a am taxawaay charmante, boo dugg, boo yegee ci public bi, ñëpp xam ni diw yegsi na. Waa Miss boo war na bëri daal li nga xamante ne ca feeling bi nga xam bu yegee ñëppay xam ni diw yegsi na. DJ Thomas moom sama frère la, sama gros la, parce que man ak moom du fii depuis Ziguinchor dañu yegg si Dakar, muy neex di métti, ñu ngi ànd di bokk lépp, di bëggee nag sama waa staff, ndax ñoom tamit am nañu part de responsabilité ci bés bi.
Benn moom DJ Thomas moom, li ñu koy waxal moom bëri na moom. Boo nekkee di wax fii si moom, fii ngay fanaan, parce que nit ku yaatu la, nit ku baax la. Moom ñëwee Ziguinchor ba tey mosuñoo am problème, jàmm rek lañ mës a sekk ak moom. Franchement parler, di ko ñaanal mu am jàmm rek.
Man la Mame Diarra, Soxna Diarra, Grand Yoff. Ah, ni ma ko gisee mooy am na jàmm ba pare que de di fi mën a am ay connaissance. Gis naa fi jàmm ak salaam daal. Tu vois, compétition ne kenn ku nekk Yàlla ku mu yéene ndam la nga xam ne moom la ko jox. Foo kaf la ak fooree. Sama effort rek, lu ma mënta am, lu ma mënta def lépp, lu ma mënta lépp dinaa ko ci def daal. Ah, comme surprise, ah, tey de dama ñëw fële fii def Yaay Fall, dañoo ne ci waajaay màggal tamit, day baax yenn saa yi nga def yiw woon ni gars yi que topp ambiance bi neex na, waaye des fois day jàng reculer, fàttali ko suñu cosaan te ñun li lañu am. Surtout moom mu nekk période boo xam ne période màggal la, ay saa ñëpp màggal la ñuy wax, la ñuy coow fu mu toll nii.
Maa ngi tudd Anana Sagna, maa ngi jóge Wakhinane Nimzatt. Ah, bëgg naa, affaire bi neex na daal. Instant yi day permettre nit ñi ñu bañ a dem fu sori. Am na ñoo xam ne seen yaay yi dañ leen di wër te duñ leen mën a gis, dinañ leen permettre ñu toog seetaan seen yaay yi di leen gis, kontaan si ñoom. Dama indaal sama benn grand mbubu bu toog buy wax ni nit def ko pour bégal nit ñi rek. Ah, bëgg naa def effort ba egg final, ndax lii foo kase la, jarul xëy, jarul xuloote, waaye bëgg naa def effort moom ba egg final.
La tamit noonu la ñuy def. Ok, merci beaucoup.